Avec une liberté d'expression et de ton, mën naa wax lu ma neex.
Ba tey moom mooy seen plan A, plan B, plan Z, comme ni nga ko waxee ci gis-gisu ñenn ñi sax ñi nga xamante ni ba tey ñoom ñu ngi koy fàttali nit yi. Donc ci lan lañu war a mën a sukkandiku ñoom tey ba wéy di gëm lu ni mel, alors que ni gis nañu Ousmane Sonko jafe-jafe yoon ci wàllu yoon, ba tout récemment ñu gis CEDEAO li mu approuvé la dissolution de Pastef, ñu gis aussi Cour suprême ni mu renvoyé li nga xamante ni moom moo di cette affaire avec verdict bi nga xamante ni juge Sabassy defoon nañ ni ko cassé, renvoyé cette affaire tribunal hors classe bu Dakar.
Li nga waroon laaj mooy le contraire: naka la nit def ba gëm ne Ousmane Sonko mii mën nañ ci wàllum yoon éliminer ko? Loolu moom moo yéeme. C'est-à-dire Ousmane Sonko dina bokk, loolu yéemewul parce que looloo conforme ak yoon. Mais naka nga mën a def ba ne ci yoon ngay jaar éliminer Ousmane Sonko? Loolu moo yéeme, loolooy catastrophe bi. Ousmane Sonko mii nga gis taxaw ne wëy, bu ñu ko gisee mu wax xaw ma lan mooy communiqué Aïssata bi, mais loolu yëpp preuve la que ne kii du contumace. Xanaa nag Ousmane Sonko contumace. Li yéeme, li nga war a laaj mooy naka, fan la nit war a mën a jaar ci droit ba éliminer Ousmane Sonko.
Mais laataa ñu ñëw foofu, ñoom lu tax ñoom ñu war a mën a di gëm ni tax ñu war a mën a di gëm ni Ousmane Sonko mooy seen plan A, plan B, plan Z?
Mais loolu mooy loolu loolu la ñu war a Parce que loolu mooy yoon.
Sachant que ni kii lu ni mel ak ci wàllub yoon.
Loolu Mais loolu conforme ak droit.
Ba tey mun naa ne yëf yaa ngi gën a incertain ci côté par rapport ak participation.
De ma ne yëf yaa ngi gën a violé Yëf yaa ngi gën a violé droit di dem, parce que Ousmane Sonko mën na bokk, loolu moom mooy la normalité.
Mais waaw, loolu moom.
Ah waaw, léegi nag yow li normal Nga ne naka ngay def ba gëm di normal?
Pa Moussa. Soo waxee ni loolu mooy normal, xel mën na ko nangu.
Waaw. Waaw, léegi.
Mais léegi li nga xamante ne am na fi muy les faits, foo koy teg?
Voilà, léegi fait yooyu noonu.
Waaw.
Moom moo waral nag ñoom ñu génn beneen stratégie.
Mais Mais seen stratégie ba tey dàqul ñoom la ñu yàgg gëm ba tey.
La stratégie Diomaye. Ba tey. Waaw, mais léegi loo bañee ñu gëm ko?
Waaw, non, waxu man awma lu may.
Waaw, ñoom ñoo ko gëm. Xam nga léegi da ngay woo waa Pastef fii, nga ne leen yéen lu tax ngeen gëm li? Mais am nañ sañ-sañu gëm ko parce que loolu moo tax kii ak yoon. Man personnellement nee naa leen bépp procédure bu engagé
Man dama la laaj ni la ci wàllub justice.
Waaw, loolu laa wax.
Sur le plan juridique, ndax Ousmane Sonko tey dafa am beneen issue moo tax ñoom ñu ko ne di gëm lu ni mel, waaw am déet ba tey?
Non, il n'est pas définitivement.
Moo tax ñoom ñu ko ne di gëm ni ba tey nii waa ji mën na bokk.
Doucement. Doucement. Mbirum Mame Mbaye Niang bi jugé guñ ko, bii dañ koo renvoyé waat ci beneen juridiction.
Mbirum Mame Mbaye Niang bi sax suba lañ ci àttu.
Waaw, te bii nii contumace bi biñ la andi radiation bi, dañ koo renvoyé ci beneen juridiction. Alors donc kon ñoom ba léegi dañuy sànni la patate chaude rek, kenn waxagu ci dara.
Mbirum Mame Mbaye Niang bi suba aussi, ban jeexital la mën a am ci candidature Sonko wala engagé wu ko?
Non, engagé, c'est-à-dire si c'est confirmé aussi, boobooy radiation temporaire bu 5 ans bi. Mbirum Mame Mbaye Niang bu ñu ko confirmé, Ousmane Sonko radié pour 5 ans. Mais bon, je pense que ni les procédures judiciaires moom, gars yi nañ leen vent.
Non, gën
Gis nga Ousmane Sonko suba lañ koy àtte.
Oui.
Daan na ëpp engouement nii. Kan moo ci wax? Bu ci kenn wax, dañ leen bàyyi rek ñoom ñu def.
Feek suba mun nañ ci wax.
Kenn du ci wax.
Feek suba yëf yi mun na changer.
Kenn Gars yi booy focus suñ ci loolu de bii baax.
Mais kon li nga bëgg wax.
Focus Diomaye la booy tal.
Mais kon li nga bëgg wax foofu, Pa Moussa, moo di su fekkee ni tey jii suba tribunal dafa dëggal li nga xamante ni moom moo di Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko du bokk ci giiru dundam ci élection présidentielle feek 5 ans.
Déet, bul wax.
Wala man maa comprendre.
Bu giiru dundam contumace bi la.
Feek 5 ans laa wax.
5 ans bi moom mooy Mame Mbaye bi.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw, loolu la, parce que boobu L30 la, ne peut pas être inscrit sur les listes électorales pour une durée de 5 ans. Ki nga xamante ne dañ koo daan à plus de 3 mois.
Kon kay finalement bii war na am engouement parce que bii mun na constituer danger ci li nga xamante ni moo di participation Ousmane Sonko.
Avec sursis.
Procès bu suba bi.
Non, amul engouement, amul engouement parce que gars yi dañoo focus ci pare na Diomaye, fal Diomaye. Boo falee Diomaye, ban engouement lay amati? Man jàpp naa ne les procédures judiciaires yi ànd ak yi concerne Ousmane Sonko, gars yi nañ ko vent, bàyyi leen ñu def lu leen saf. Waaw, xëy na sax boo leen bàyyee noonu sax, xëy na sax le droit sera dit. Ah, peut-être bu leen kenn faalew, ñu def lu leen saf, ah, peut-être que le droit sera dit, peut-être.
Mais yow ban yaakaar nga ci am pour dem?
Benn amul benn procédure bu am bu Ousmane Sonko di impliqué ma ci am benn yaakaar.
Déet, bul wax loolu.
Man noonu laa mës a tax.
Xanaa gisoo li xewoon Ziguinchor ba ci ñëpp.
Waaw, même bi muy xew Ziguinchor.
Bi ci ñu bëri amulee yaakaar.
Man dama ne aw ma ci yaakaar. Man Waaw, non, mën nañ ko jox dëgg, mën nañ ko jox dëgg suba, mën nañ ko jox dëgg tribunal d'instance de Dakar, mën nañ ko jox dëgg fépp, mais man laa wax yaakaaruma ko.
Pourtant juge bi moom la jox dëgg de.
Léegi su fekkee ni suba nii ak lu munti am, moom ay avocat am, bu fekkee ni tey jii jox ñu ko dëgg suba, yan voie de recours la ñu am, wala voie de recours yëpp jeex na, épuisé?
Cour suprême kay moom fa la.
Yëf yi yem.
Waaw, bon, rabat d'arrêt, mais bon, je pense que ni yooyu yëpp ay guddal jël la rek.
D'accord. Pa Moussa, fan yee passé bi ñu xoolee Cour suprême ni mu neneelee li nga xamante ni moom moo di décision bi juge Sabassi defoon ba renvoyer cette affaire foofee nga xamante ni moo di tribunal bu Dakar, tey jii ay avocat Sonko su leen neexoon mun nañu attaquer Cour suprême wala lu ni mel mënta nekk?
Attaquer Cour suprême, c'est-à-dire?
Par rapport ak bi def ndogal, wala lu ni mel mënta nekk?
Non, Cour suprême dogalul ne tas na ko ba faw. Cour suprême daf ko yóbbuwaat beneen tribunal. Donc kon mënoon na ko casser rek mu jeex, mënoon na ko casser, annuler ko sans renvoyer, c'était possible, mais ñoom dañ ko renvoyer. Léegi nag bon, ay rabat d'arrêt rek yooyu, pour man de ce n'est pas stratégique pour Ousmane Sonko, parce que bu dee yow da ngay yàqamti, course contre la montre la. Boo yóbbee rabat d'arrêt, après ñu jógewaat rabat d'arrêt, war a delluwaat tribunal d'instance, jógewaat tribunal d'instance, peut-être bu ñu la joxee raison mën nañ defaat pourvoi, day gën a guddal affaire bi, alors que yow lu gaaw nga soxla. Donc bàyyi ko mu dem fële rek, parce que d'autant plus que du am benn jeexital.
D'accord. CEDEAO bi muy rendre décision bi dafa bokk ci li nga xamante ni requête yi avocat Sonko yi déposé woon, mu ñeel li ñu dénoncé, li ñu tuddee séquestration bi ñu jëlee Sonko tëj ko ci li nga xamante ni moo di cité Kër Gorgui daanaka ay fani fan wala boog sax lu ñu dëgmal ay weer. Ñoom nag lu ni mel, CEDEAO jàpp ni état bu Sénégal dafa rek doon sécuriser ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ci gis-gisu ñeen ngi, CEDEAO mënoon na bañ a statuer ci wàllu wu ni mel parce que.
CEDEAO dafa daw res.
Oui.
Dafa daw. CEDEAO waxuñ dara ci yooyu yëpp. Dañ ne way mu ngi ci tribunal national ba. Or CEDEAO, protocole additionnel am bi institué la cour de justice, nee na ko même buñ saisiree sax les juridictions nationales, yow mën nga àtte. Ah waaw, moom mu bañ a àtte moom. Donc pour man dafa daw responsabilité à mon avis.
Lan moo justifié li mu dawee responsabilité?
Ah, moom moo ko xam. Amul lu mu li mu teg suñu loxo mooy saisir nañ les juridictions nationales, te yàgg affaire Khalifa Sall saisiroon nañ les juridictions nationales, te pourtant waxoon na. Alors donc keroog le 17 bi ñëpp a daw. Cour suprême daa daw, CEDEAO daw, jàllax affaire bi sànnante la patate chaude. Kenn tranché wul dëgg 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 dëgg, parce que kii dafa annulé Ziguinchor rek delloo feneen, kii dafa ne moom mënu cee wax, kon kay kenn waxul, loolu la.
Ci defe ni mënu cee wax ba pare ni duma prononcé wu ci radiation parce que c'est en cours.
Waaw, mais alors que li mbir yàgg nay nekk en cours te buy wax. Khalifa Sall dafa nekkoon en cours, teewul wax na, donc voilà.
Am na sax ñu ne mënuloo prononcé wu ci dissolution Pastef te doo prononcé wu ci radiation parce que ñoom ñaar am nañ lien. Kon CEDEAO ba mu waxee ni dëggal naa dissolution bi.
Non, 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 amuñ lien.
Kon forcément mën na wax ci radiation.
Non, amuñ lien. Dissolution bi, ñoom nee nañu Pastef à travers ses instances et ses dirigeants day appeler à des mouvements insurrectionnels, looloo waral dissolution bi. Radiation bi, état de contumace bi moo ko waral, donc c'est pas la même chose. Amuloon
Kon foofu am na fa sañteef.
Déedéet, moom dafa war a àtte. Dañ ko saisir pour mu àtte. Moom mu am sañ-sañu àtte donte les juridictions nationales sont saisies. Donc kon amul lu mu mën a rejeter affaire yi.
D'accord. Beneen pàcc ci wàllu actualité, comme round-up la ñu wax, mu ñeel li nga xamante ni moo di conseil des ministres yi nga xamante ni décentralisé yi nga xamante ni président mu ngi ko doon amal ni ki fan ñu weesu yëpp. Pape Moussa, sa gis-gis ci wàllu wu ni mel, bu fekkee ni yéen a ngi.